Carrément la candidature déclarée De Diallo.
Maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw ne maa ngi ñëw. Dama ne laataa may xuus ci liggéey bi wala ci wax ci biir Dakar, may ma rek, ndax Ndakaaru daa am ab borom, muy Seydina Limaamullahi alayhi salaatu wassalaam. Jàmm ji Ndakaaru am tey, xabru bi la, tubaar fakàll, macha Allah, ak taawam bu baax bi di maam Seydi Rasulullahi. Kon dafay baax ma delloowaat njukkal sang yi, delloowaat leen njukkal ci gàmmu gi nga xam ne dañ cee génnaat génn, te nga xam ne maanaam borom gàmmu gi moom moo weexoon démb, ñëwaat ñu laat tey ci saw jant, muy Seydina Limaamullahi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñu ngi leen ci delloo njukkal bu baax baax axlullahi yépp. Amuñu lenn lu ñuy écarter. Bu ma dellu see ci sa question ci biir la grande coalition Gëm sa bopp, nee naa la ku ci nekk lu la neex waxal. Démocratie nag mooy dox ci yëf yi. Monsieur Diallo bu ko neexee mu ne man damaa bëgg Dakar, monsieur Ndiaye bu ko neexee mu ne man damaa bëgg Dakar, Ndeye Selbe Linguère Diouf bu ko neexee ne man bëggatuma sax, waxuma sax Sicap, mais Ndakaaru lay sam.
Bëggal de, maa ngi lay supporter. La candidature féminine.
Te muy dëgg. Te muy dëgg.
Maa ngi
Te muy dëgg, merci beaucoup. Kon fi ñu toll tey jii, bu ñu demoon tey ba xool ñu ne ñun kenn doyuñu ci Dakar, dañuy jël le président Bougane Gueye Dany mu teg taxaw ci biir Dakar, ñun ñu dem ci commune yi. Àggaguñu foofu, ñi ngi ci suñu biir, ñi ngi waxtaan. Ku fësal nag, ah, yaa xam li nga fësal lan la. Dañ lay ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale ci la nga fësal. Mais guddi gi la grande coalition Gëm sa bopp waxagul kii que ce soit ne yow yaay représenté wu fii ci biir Dakar.
Exemple rek nga joxe, ah, bi ngay wax, bi ngay évoqué kaw Bougane Gueye Dany. Exemple nga joxe, mais est-ce que mën nañ xaar tey jii Bougane Gueye Dany laaj Dakar?
Nee na lépp mën na ne. Xam nga li nga xam ne nag dañ koo waxtaanee gut wala suñuy waxtaanu biir la, mënuma koo génn ci penc bi. Aha, mënuma koo génn ci penc bi. Kon nag lépp mën naa ne. Ñun bu ñu demee ba ci biir, ndax nag nañu xam ne nag fi guddi gi ñu toll nii, le président Bougane Gueye Dany moomatul boppam.
Coalition bi mooy décider.
Waxuma la sax, damaa jéggi, dama jël coalition. Askanu waa Ndakaar ñoo soxla président Bougane Gueye ne, waaye askanu waa Sénégal ñoo soxla le président Bougane Gueye Dany. Kon actuellement fii may waxee ak yow nii, moom moomatul boppam. Kon moom il peut s'attendre à tout. Mën naa tëdd ci lalam ne du ma dem élection, ñu ne ko par A ou par B di nga génn, il faut nga jiite yëf yi ci biir Dakar. Lépp mën naa ne, mais fii ñu toll nii waxaguñu ne kii mooy nekk Dakar wala kii mooy nekk Sicap wala kii. Am na nag ci ñoo xamante ni commencé nañ diñ leen teg ndànk-ndànk ci biir la coalition Gëm sa bopp. Boo demee tey Parcelle, am na gu fa teg Gueye l'original, Gueye le vrai. Nga dem feneen ak feneen am na, mais ñi ngi koy def ñun ndànk-ndànk ak nañu ko war a defee ak nañu ko nam ma defee, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam au soir du 23 janvier 2019, incha Allah.
Incha Allah. Alors Le cas Bara Gaye, que gisoon nañ quand même que bi ñuy laam-laamee PDS ci Yeewu Askan Wi, ñu bëri kontaanoon ci ñu bokk même ci Parti démocratique sénégalais, ba ñu gisoon des fois sax ay poste yow honorable.
2022.
Ñu gis le cas Bara Gaye, moom mu wax carrément assumer ay mbiram ne dafay ànd ak lii di Yewwi Askan Wi. Naka ngeen analyser jëf jooju peut-être seen camarade boobu Bara Gaye def?
Bon, juste wax la, man awma ci analyse, ah, dama ko constaté fait la, ma constaté comme tout un chacun boo xamante ne nekk na ci Parti démocratique sénégalais. Parti nag dafa am doxin. Man su ma defoon sama choix ni damay dem investir ci Bougane Gueye Dany, lii parti bi wax ci texte et règlement, man xam naa ko. Donc ça veut dire que ni j'assume toutes les responsabilités, waaye j'assume toutes les conséquences qui s'en suivront. Donc man li ma gis mooy fait la, constaté nañ ko. Parti démocratique sénégalais wala coalition Wàllu Sénégal bi ñu nekk, ànd ko ak ay gor, ànd ko ak ay parti, différents partis, ñu ngi investir, pareeguñu. Mën na am bu fekkente ne jàpp na ni foofu moom buñ ko investir, parce que man tey dañ ma investir ci coalition Wàllu Askan bi, mais man mun naa dem travailler ba ni Bougane li nga yor ginnaaw raay laa soxla, dénk ma ko. Mun naa dem travailler ba ne Benno Bokk Yaakaar, yéen li ngeen yor, yéen ñëpp bàyyi leen ko, dénk ma ko. Moi je pense nit ku nekk mun nga liggéey noonu, mais.
Mais oui, mën nga liggéeyee noonu, mais doo taxaw carrément.
Waaw, justement, moom foofu laa
Ne man nekkuma, liggéeyuma ak yéen Wàllu Sénégal, damay dem liggéey Yewwi.
Waaw, moo tax ma ne la Fin fee la ma constaté ko. Dama ne man sama du ma doxee noonu, man doxewuma noonu. Man dama doon xaar man Mame Diarra Fam ba ñu investir ni investiruñ ma. Xam nga li ma la expliquer, parce que les coalitions ne manquent pas. Un produit comme Bara Gaye, ñëpp xam nañ ko, muy doomu Ablaye Wade. Cheikh Oumar Talla wax na ko léegi, muy doomu Ablaye Wade, di suñu doom ñun, di suñu doom ñu jur ko. Xëy na peut-être nit ñi mu ngeen toog yenn saa yi, man bëriwuma jot te man duma, je ne suis pas téléphone. Xam nga man su ma dee téléphone, man Facebook laa. J'en profite pour nuyu nag réseaux sociaux yi yëpp, xam naa ne ñëpp a ngi maa seetaan. Donc ñoom man ñooñu laa, mais man du may téléphone woote wax ci téléphone affaire bi. Mais quand même vraiment muy doom bu ñu jur. Donc bu am loo xamante ni tey bu ko jëlee, bu ko doon jël décision, xëy na décision personnelle la, moom la engagé, war na ci mën a waxtaan ak ñaar ak ñett doog ko jël. Ñun dañu toog rek constater que ni ci benn déclaration moom wax na ni que ni damay dem ak coalition Yewwi Askan Bi. Mais auparavant am na journal bu génne bind ne Bara Gaye démission du PDS, mu génn def démenti. Donc je pense que ba fii ma toog di wax ak yow, Bara Gaye produit Ablaye Wade la, doomu Ablaye Wade la, mu ngi ci Parti démocratique sénégalais. Bu fekkente ne nag waxtaanuñ ci diggante bi, mu jël décision dem ak Yewwi Askan Bi, Yewwi Askan Bi nekk loo xamante ne xëy na peut-être dafa dem en contre li nga xamante ne mooy décision parti bi. Après loolu, c'est Bara Gaye avec la direction du Parti démocratique sénégalais de régler ça.
Mais lan moo ko ci mën a fekk décision boobu mu jël?
Mais loolu Ablaye Wade lay dépendre, moom mooy secrétaire général national du parti. Mais Bara Gaye moo la ko gën a xam parce que moom
Les textes du parti, pas de Wade, les textes du parti.
Non, dama ne ma ne moom moo la ko gën a xam parce que moom ci boppam bokk na ci ñi nga xamante ne école du parti, moom ci xale yi ko def la bokk. Moo mën a jàngal ñun lan la texte et règlement intérieur du Parti démocratique sénégalais wax, comme ni ko Cheikh Omar Talla mun a waxee, comme moom sax.
Baal ma waxal la ko.
Bul nekk di koy wax parce que.
Article 5 règlement intérieur du PDS moo ne.
Justement, mais bul nekk di koy wax. Xam nga moom donc Bara Gaye moo la gën a xam. Lan la.
Léegi lan moo tax honorable bëggoo mu wax ko?
Non, parce que ñun ci addition la nekk.
Mais est-ce que yéen a ngi dox ay comme nee nga seen doom la, seen sœur la.
Ci addition la nekk, nekkuñu ci soustraction.
Est-ce que jóg ngeen tey di waxtaan pour defar diggante boobu au lieu que ñu toog seetaan crise boobu moom? Parce que crise boobu commencé wul tey, parce que crise boobu tàmbali na depuis defoon nañ ko numéro 2, mais comme c'est comme le PDS a horreur des numéro 2, crise boobu tàmbali ba fii. Est-ce que am nañu jóg tey pour defar diggante boobu comme ni ngeen ko waxee, Bara Gaye doomu Ablaye Wade la?
Non, mais xam nga diggante Bara Gaye ak Ablaye Wade, yaa ma ko gën a xam, Cheikh Oumar Talla. Diggante Bara Gaye ak Karim Meïssa Wade, yaa ma ko gën a xam. Man Mame Diarra Fam tuuti naa ci jóg naan Bara Gaye lu la naqari, Karim lan moo la metti sa digganteeg Bara Gaye lu ci xaj. Ñoom ñaar, yow yaa ma leen gën a xam. Bara Gaye fut le directeur cabinet politique de Karim Meïssa Wade.
Kon nañu waxtaan ba jubóo ñoom.
Waaw, ñoom nañ waxtaan ba jubóo. Man daal, xam nga affaire Bara Gaye ak ay Karim Wade yooyu, man du ma ci sori. Man j'ai une autre mission. Ma mission actuellement, j'ai été investi par la grande coalition Wallu Sénégal à Guinaw Rails Nord. Je suis en train de dérouler pour jéem a génnee ci Guinaw Rails Nord ca lee mu nekk sa insalubrité, délinquance juvénile, manque de partenariat, manque de voirie, insalubrité, manque d'école, manque d'électricité, manque de tout et de tout, manque de poste de santé, manque de jeunes salariés.
Mame Diarra, toi tu es en campagne, hein?
Ah, moom dafay ñëw pour campagne, démb lañ ko investir campagne am.
Mu ngi def
Mais sëñ Fallou, bàyyi ma ma campagne, bàyyi ma ma campagne. Xam nga ku ñu investir tey, ku ñu investir démb, ay imam di la woo, ay délégué de quartier di la woo, yaakaar a juddu rek.
Mais mais La coalition ne l'a pas encore investi, hein.
Yaakaar a juddu ci Guinaw Rails Nord. Ma xam nga loolu, yow yaa nekk toog di ko wax. Man dama ne li may liggéeyee.
Waaw, mais
Gis nga affaire
Saliou, bàyyi sama chérie, dama lay mere de.
Mais il y a une commission des investitures.
Mais sëñ Fallou,
Mais c'est la commission des investitures qui doit valider les.
Mais évidemment, man xam nga man damay dem toujours ci bonne foi.
Ils sont tous en train de faire ça, hein.
Damay dem toujours ci bonne foi ni commission bi du dem à l'encontre de la grande décision de la coalition locale.
Locale.
Waaye yow PDS
Parce que lii nii affaire locale, xam nga lan la? Affaire locale, xam nga lan la? Dafa mel ni nawetaan.
Koñ ak koñ.
Man koñ ak koñ la. Tey bu may man ASC Manko ba ma dëkk, bu doon football, bon, bañ naa ko bu may maye mayo par exemple, bu may joxe mayo, su ma joxee ASC Jokko benn mayo ak xaaj, Jox mango gi benn mayo ak xaaj, damay jox manko ñaar, parce que dama naan manko sama biir koñ la nekk.
Équipe bu mag bi
Yaa ngi comprendre li ma la? Donc affaire u nawetaan la, ça se joue localement. Bien vrai que ni ma ko waxee noonu du noonu, parce que man ASC yi nekk sama koñ yëpp laa yemale ba tey. Amaguma gum 100 francs.